Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci Touba Janatul Mahwa, fii ci Baye Fall ga. Fii ñu taxaw mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall. Di ñaanal bu baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayam di Serigne Fallou, suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar bu baax mboolem rak yëpp ak mboolem taalibe yëpp, mboolem njaboot gi yëpp. Tey la aljuma le 25 octobre 2024, ñu ñëw fii ci Touba Baye Fall ga. Fii ñu taxaw di kër Serigne Abdou Sakor Fall. Serigne Fallou woote liggéey bu am solo boo xamante ni mboolem njabootu Serigne Abdou Sakor bi yëpp ak taalibe yi, gis ngeen liggéey bi tàmbale woon nañ ko ay jamono, waaye ñu dem ba mu yàgg ndigal yi ñëw, Serigne bi arrêté woon liggéey bi, waaye mu waxaat ne taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk rek nañ bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall. Gis ngeen tàmbali nañ ko ajuma yi jàll. Gis ngeen mbokki taalibe yi dañuy teel a xëy si nekk ci, kenn ku ci nekk ak ca la nga man, ba heure wàcc jot ñu wàcc. Gis ngeen ñi ngi gaase ciment bi di sol poto yi, waaye gis ngeen tamit mbokki taalibe yi, soxna yi ñoo ngi ci, kenn ku nekk la nga attan yaa ngi koy def. Soxna yi nga xamante ni tamit seen doole ci tibbu suuf la man, ñu ngi koy def, ñii di tibbu xeer. Waaye dinañ fas yéene ànd ak yéen mboolem diiran liggéey bi yëpp, tàmbaliment bi ba bu àggee dinañ fas yéene ànd ak yéen war leen ko. Kon ñu dugg ci biir xool liggéey bi, xool mbokki taalibe yi fi ñu toll ak ni ñuy liggéeyee, Pastef bi nga xam ne ànd nañ ko moom, doog a dellu si waat ak yéen.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.